Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Yàlla ko fal, nee leen ko Alaaji Fallu Kaasa. Mooy magi baas di rakki Cheikh Modou Moustapha. Tabax jumaa ji daw na marwata ki safa. Am nga ngëneeli Yàlla xutbu laa yow am nga ngëneeli Bamba. Hamdulaahi sariyatu aqiiqatul iman Alaaji Fallu. Am nga ngëneeli Yàlla xutbu laa yow am nga ngëneeli Bamba. Hamdulaahi sariyatu aqiiqatul iman Alaaji Fallu. Yaa jubóog lilaahi dem nga fa Makka. Am nga nii lilaahi yow Alaaji Fallu. Yaa jubóog lilaahi dem nga fa Makka. Am nga nii lilaahi yow Alaaji Fallu. Zalika falilaahi fi man yada. Yàlla ko fal, nee leen ko Alaaji Fallu Kaasa. Mooy magi baas di rakki Cheikh Modou Moustapha. Tabax jumaa ji daw na marwata ki safa. Am nga ngëneeli Yàlla xutbu laa yow am nga ngëneeli Bamba. Hamdulaahi sariyatu aqiiqatul iman Alaaji Fallu. Am nga ngëneeli Yàlla xutbu laa yow am nga ngëneeli Bamba. Hamdulaahi sariyatu aqiiqatul iman Alaaji Fallu. Yaa jubóog lilaahi dem nga fa Makka. Am nga nii lilaahi yow Alaaji Fallu. Yaa jubóog lilaahi dem nga fa Makka. Am nga nii lilaahi yow Alaaji Fallu. Zalika falilaahi fi man yada. Yàlla ko fal, nee leen ko Alaaji Fallu Kaasa. Mooy magi baas di rakki Cheikh Modou Moustapha. Tabax jumaa ji daw na marwata ki safa. Am nga ngëneeli Yàlla xutbu laa yow am nga ngëneeli Bamba. Hamdulaahi sariyatu aqiiqatul iman Alaaji Fallu. Am nga ngëneeli Yàlla xutbu laa yow am nga ngëneeli Bamba. Hamdulaahi sariyatu aqiiqatul iman Alaaji Fallu. Yaa jubóog lilaahi dem nga fa Makka. Am nga nii lilaahi yow Alaaji Fallu. Yaa jubóog lilaahi dem nga fa Makka. Am nga nii lilaahi yow Alaaji Fallu. Zalika falilaahi fi man yada. Yàlla ko fal, nee leen ko Alaaji Fallu Kaasa. Mooy magi baas di rakki Cheikh Modou Moustapha. Tabax jumaa ji daw na marwata ki safa. Am nga ngëneeli Yàlla xutbu laa yow am nga ngëneeli Bamba. Hamdulaahi sariyatu aqiiqatul iman Alaaji Fallu. Am nga ngëneeli Yàlla xutbu laa yow am nga ngëneeli Bamba. Hamdulaahi sariyatu aqiiqatul iman Alaaji Fallu. Yaa jubóog lilaahi dem nga fa Makka. Am nga nii lilaahi yow Alaaji Fallu. Yaa jubóog lilaahi dem nga fa Makka. Am nga nii lilaahi yow Alaaji Fallu. Zalika falilaahi fi man yada. Yàlla ko fal, nee leen ko Alaaji Fallu Kaasa. Mooy magi baas di rakki Cheikh Modou Moustapha.
Tabax jumaa ji daw na marwata ki safa, am nga ngëneeli Yàlla xutbu laa i. Yow am nga ngëneeli Bamba, hamdulaahi sariyatu aqiiqatul iman Alaaji Fallu. Am nga ngëneeli Yàlla xutbu laa i. Yow am nga ngëneeli Bamba, hamdulaahi sariyatu aqiiqatul iman Alaaji Fallu. Yaa jubóog lilaahi, dem nga fa Makka. Am nga nii lilaahi, yow Alaaji Fallu. Yaa jubóog lilaahi, dem nga fa Makka. Am nga nii lilaahi, yow Alaaji Fallu. Zalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Yàlla ko fal, nee leen ko Alaaji Fallu kaasa. Mooy magi baas di rakki Cheikh Moodu Moustapha. Tabax jumaa ji daw na marwata ki safa. Am nga ngëneeli Yàlla xutbu laa i. Yow am nga ngëneeli Bamba. Hamdulaahi sariyatu aqiiqatul iman Alaaji Fallu. Am nga ngëneeli Yàlla xutbu laa i. Yow am nga ngëneeli Bamba. Hamdulaahi sariyatu aqiiqatul iman Alaaji Fallu. Yaa jubóog lilaahi.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaa'iban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasir ma taibi innaka albasir. Summa salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Lil Mustafa kulliyati kulla sana madhan salaatan wa hababin hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Rajawna ila naar falli jannati kawsara sarifun karimun inda Tuuba kawsara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Kawsara Faal, bokki njabootu Cheikh Mamadou Fadil Mbacké gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, biir réew, bitim réew. Soxna Nogay Faal, jëwriñu soxna Kunta Mbàkke moom Sëriñ Fallu moom borom Tuubaa Xaadim Rasuul, moo nuy nuyu te dinu nuyu nag ci turu ndigalul magam ju baax ji di sëñ Amdi Xadi Faal, jëwriñu maam si Ibrahima Faal. Di nuyoo ci ndigalul ndijaayam ju baax ji muy sëriñ Abo Baraka, di xalifa Cheikh Mamadou Fadal. Di leen nuyu, di nu nuyee ci turu ndijaayam ju baax ji Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Seydi Saddaat, di xalifa yoonu murid wépp, di xalifa borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Di jotli nuyoo njabootu soxna Mbeen Mbàkke moom Sëriñ Fallu, sëñ Momadou Mamoun Dieng ak njabootam. Di jotli tam nuyoo njabootu soxna Xadi Mbàkke moom Sëriñ Fallu, sëñ maam Cheikh Sarr ak soxna Caara Sarr ak bokkam, bàyyiwul kenn. Di jotli nuyoom nag njabootu rakkam ju baax ji fi bàyyi ko daaw, yal na Yàlla yokk ay leeram, yeesal yërmande, muy soxna maam Jaara Faal, muy sëñ Amdi Faal ak ay rakkam ak soxna Jee. Ñu ngi nuyul ñëpp ci bisu sëñ Fallu bu màgg bi nga xam ni kenn amul lu dul moom. Mooy bis bi ci la lislaam wàcc, ci la lépp wàcc. Ndax bis kat su fekkente dañu ni julli ci la wàcc, koor ci la wàcc, aj Màkka ci la wàcc, asaka ci la wàcc, loolu bis la. Ndax bis bi ba mu ñëwagul woon muy laylatul mihraaj ba te sëñ Fall ni Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam dane lay ma ni cëpp, dane lay ma ni cëpp, Yonent bi daa riñaan dem ci Yàlla. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram ila masjidil aqsa. Bi Seydina Jibril ñëwee ak Buraax yëkkati Rasulullah rek la Sëñ Fallu ñëw. Nga xam ne kon Yàlla ngi fépp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge ci suuf jëm ci Yàlla. Sëriñ Fallu jóge ci Yàlla jëm si ci suuf. Jóge ca kaw wuyu si Yàlla. Yi sëñ Massamba, yéen a ngi dégg loolu. Rasulullah daa jóge ci suuf wuyu ji Yàlla ca kaw. Sëriñ Fallu jóge ca kaw wuyu si Yàlla ca suuf. Kon Yàlla daj. Bis boobee nag mooy Kazu Rajab, di 27 fan ci weeru rajab bi nu nekk. Li tax sunu xol gën ci sedd bu baax a baax, Sëriñ Muudu Buso Jeng moo wax ci sama kanam, maa ngi toog, sëñ Amdi Xadi Faal a ngi toog, sëñ Cheikh Xadi, sëñ Cheikhouna, sëñ Amdi, am na ko ñëpp ba sëñ Moussa kenn disul, sëñ Abdou Aziz toog ak sëñ Sidi, njaboot ñi nga xam te ne ñooy rek sëñ Amdi, mag ñi ñëpp ñu ngi toog. Mooy keroog bi sëñ Saal Baay Faal wàcce liggéey mu Sëriñ Fallu. Sëñ Moodu Buso Jeng wax sëñ Amdi Xadi ne woo Amdi Xadi, sëñ Amdi ni ko Faal, mu ne ko nun waa kër sëñ Fallu ak yéen waa Kawsara noo bokk bis, yéen màggalu Kazu Rajab mooy sunu bis. Maa ngi toog na ak bëccëg. Kazu Rajab mooy sunu bis. Dal di wax ni ko bis bi dikkee ak ni sëñ Fallu feeñoo sëñ Moodu Buso Jeng ci tukki ba jox ko bisu màggalu Kazu Rajab bii. Kon nag te looloo tam dundal fi bis bi bokk na ci lu fi indi soxna Kunta Mbàkke mii. Loola tam moom la soxna Nogay Faal mii di taxawu, di taxawaay bu mag bu màgg bi. Kon nag soxna Nogay ngi nuyu, mi ngi sant, mi ngi gërëm, mi ngi ñaan, ndax taxawaay rafet na. An rakkam ju baax ji toog di soxna Bintu Faal mu Sëriñ Asan, moom toog di ko wéttali ci bis bi, nu àndi sàkku ngërëmu sëñ Fallu. Bis bi nag moom jar na lu ne, ndax soxna Kunta day wax na nu ba tàyyi maag soxna Nogay mii ay yoon ni man Mamadou Fallilu day lépp lu ma man lu ne bisub Kazu Rajab laa ko dàq, ci laa gën a man loola. Kon lu waay soxla ci bis bi na ko fos. Nu nangu ne soxna Nogay Faal ne nag li mu ci jiital nag sëñ Amdi Xadi Faal yàgg fi jëwriñam ji baax ji ak sëñ Muntaxa ak sëñ Abu Baraka ak mboolem njabootu sëriñ bi nag, bàyyul kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, te bis bi mën na lépp. Kon damay wax ni soxna si day Faal ñëpp la yéene jàmm, ñëpp la joxub cër, ndax yaarame gi. Yaarame gi nag dono la. Sa wajuru baax wa jëmm ju sell la wan. Sa wajuru baax sunu Kunta Mbàkke jëmm ju dëddu adduna la wan. Ndax fa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. Loola mooy lan? Wax naa ko léegi ci bi fi rajo Lamp Fall ñëwee ak Touba TV. Soxna Kunta daa amoon jikko yoo xam ni soo ko génnee ci Soxna Kunta, ci doomi Sëñ Tuubaa rek nga koy mën a nattaat. Ak dëddu àdduna goo xam te ni ak dëddu àdduna wër faa mën a yegg, te ak dëddu àddunaam yegg fa ba mu romb ko. Moo ma wax fii daa nekk Kawsara Faal. Boobu sëñ Asan Faal Kawsara lay tabaski. Boobu sunu Kunta ak magam mënta romb 20 at. Sëñ Asan Faal nag, ba sunu Kunta ñëwee Kawsara, da koo def mu di am Sëriñ Tuubaa, def ko muy am Sëriñ Fallu. Suñu jullee ba noppi, lu ñu siyaaree sëñ Asan ci jullikaay bi, day jaar ci sunu Kunta Mbàkke jox ko ko addiya ba noppi, doog a dem nag toog, ku ko fay fekk fa mu nekk doo ko faa fekk. Sunu Kunta Mbàkke tam, maanaam yar bi ak teggin yi ak murite gi nga xamante ni da koo doon ci Sëñ Fallu, ni ñokketi ci këram fekk Sëñ Asan Faal fa mu nekk, dem siyaare ko. Waaye mu am nag xew-xew bu fa am boo xamante ni danga naa ku du doomi Sëñ Tuubaa attanu ko nag, Yàlla baaxe ko ca. Muy lan? Ci sunuy waxin, Jigéen joo xamante ni ay atam ndegam mat na 20 romb ko. Soxna Kunta Mbàkke takk or, muy jaaro, mu def caq, muy ay mbandal yi ñu daan wax libidoor, nga xam te ni lu valeur la. Jigéen ñu di ko ñu jigéen ñu ni jigéen ñi dañuy valoriser seen bopp ca takk or. Ba mu siyaaree Sëñ Asan ca it googee, Sëñ Asan ni ko: "Mbàkke, Mbàkke." Mu ne ko: "Faal." Mu ne ko: "Lii di leer ci sa jëbi ak sa baat bi, lu mu doon?" Soxna Kunta Mbàkke ne ko: "Or la." Mu ne ko: "Mbàkke, Mbàkke." Mu ne ko: "Faal." Sëñ Asan Faal ni ko: "Nit la muy gënee moroomam, bu dee sangu du ko summi." Boobu baat rek la ko wax, néew ko dindil, néew ko def, waaye nit la muy gënee moroomam, bu dee sangu du ko summi. Soxna Kunta joxe addiyam, ñu ñaanante. Soxna Kunta moo man nag moom, bi mu ñëwee ci këram ca Rumba la daal di tikki or bépp jàll ci rum bi. Nga xam ne tikki ko def ci waxande, tikki ko def ci boyet, tikki wu ko maye, ndax ginnaaw suñ wax na ko lii te li mu yéene boppam yéene ñëpp. Soxna Kunta mayewul or ba, jaayu ko itam. Bu doon léegi ay millions lay jar, danga na ay 10 millions wala ay 15 millions. Mu daal ko juur ci néeg ba, néewul di fabal, néewul di ma jaay la, waaye fa la ko teg. Ku bëgg jël, ku bëggul ba. Néewul kenn nit ku bëgg jël, waxu ko ci wala da ko faa rek rek. Waaye ku jël bala gisee du leen lu tax nga jël, ndax moom noppi na ci. Ku jëlit àq du la ci fekk, bàkkaar du la ci fekk dara, ndax moom fa mu ko juug daal, fa la ko juug, fa la ko juug, fa la ko juug, bu gisatu ci ab jaaru bokk ca or boobee. Loolu dëddu àddina gu toll noonu, kooku doomi Sëñ Tuubaa dong ko war a man. Soxna Kunta ku dëddu àdduna la woon, ku sell la woon, jëmm ju gëm maamam la woon, jëmm ju bëgg Sëriñ Fall la woon. Loolee nag moom la Soxna Nogoy mii def. Kon Faal Njaga, yal na fan yu gudd te ànd ko wér. Te ndax nu itam ngërëm la ñuy sàkku, te am nga ngërëm, te boo nu gërëmee nu am ngërëm, ndax ku ñu gërëm, ku mu gërëm nga am ngërëm. Te sa ngërëm nag maa ko seere. Xam nga maa dégg ak maa fekke ak man la ñu def loo nag du benn. Soxna Bintu, dégg nga loolu? Nit mën naa fekk sax bi ñuy gërëm Soxna Nogoy, waaye man lañu gërëm loo. Man maa toog, Sëñ Abdou Aziz Fall woo ma ne: "Moustapha, kaay wuy Sëñ Moodu Aminata." Sëñ Moodu Aminata jox ma kàddoom, gërëm Soxna Nogoy Fall mi, sant ko, gërëm ko, ñaanal ko. Kon am na ngërëm. Kon tey bu amee ngërëmu Sëñ Moodu Aminata Fall ma ñu gërëm, am na ngërëmu Sëñ Amdi Xadi Fall mi, am na ngërëmu Soxna Kunta, am na ngërëmu Sëñ Asan moo ko fa yóbbu woon. Waaye nag am nga sa ngërëmu maam Sëriñ Fallu. Te lu waaye di wut te bëgg ko am, da nga koy wute foo xamante ni foofa loola am na fa. Fii ne kër gi ngërëm am na fi. Sama Borom guddal fan wi, wéral cër yi, te itam yàgg ko màggal. Sëñ Amdi Xadi Fall nag nee na bisu Sëñ Fallu bii na ko Sëñ Moodu noonu, yéen waa Kawsara noo bokk bis, ndax màggal Kawsara yi mooy suñu bis. Mi ngi soññ mboolem ahlu Kawsara, waaye fii ne mi ngi soññ nag mboolem nag njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax mooy Cheikh Ibrahima Fall. Lu waay def ci bisu Sëñ Fallu bii daal, Sëñ Amdi Xadi Fall nee na na nga ko yokk, ndax lu waay yokkul yaa ko wàññi. Moom nag lu mu ci doon def yokk na ko, yal na ko Yàlla yokk. Moom lu mu ci doon def yokk na ko ban mu ahlu Kawsara gépp ak képp koo xam ne doxuñu bis bi def tey, Sëñ Amdi yokk na ko yokkin woo xam ne ñun ñëpp koy suñu njort. Waaye teg gii ko Yàlla teg ci bopp yoon wi, yal na ànd ak fan, yal na yàgg te ànd ko wér ak fekke ak tal ak man, te ànd koog nag jëwriñu ju baax ji Cheikh Modou Mountakha, te bis bii mu ànd ko Sëñ Abo Baraka ak rakkam ju baax ji di jëwriñ Soxna Kunta Mbàkke. Ñun ñëpp nooy nekk fi yàgg liggéey sëriñ bi te ñu nangul na ko. Jërë ngeen jëf. Kon riddan wa rahmatan minallahi badi xëyri mina dunya wa ma fiha jami. Soxna Kunta, Soxna Nogoy itam nee na la mu ne fa mu neen mu nga fa, nee na amul ak bëgg, amul ak bañ. Sëñ Amdi Xadi Fall daal moom la teg bët, moom lay roy. Nee na ba ko Yàlla yóbboo kër Sëñ Moodu Aminta, am na ay nawle nag mën nañu faane, waaye ne roy waayam moom Sëñ Moodu Aminta la ko defal. Ne bi mu ñëwee fii ay nawle mi mën na fee ne, waaye Sëñ Amdi Xadi Fall def roy waayam. Te yéen ñëpp loolu ngeen bokk, moo tax yéen sëñ bi am ndam, am na ko, waaye yal na nu amaane ndam. Riddan wa rahmatan minallahi bari xëyri mina dunya wa fiha jami. Amin.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.